Allô copine, comment tu vas? Maa la raw, maa ngi nii rek. Ça se passe bien? Salif moo ngi nii rek, temps yi talul dara ak entraînement yu metti. Talul sax toppatoo ma, toppatoo xale yi, talul dara dara dara. Xam naa li muy waajal rek, waaye ñaanal ma, copine.
Ça, naka la, yaa ngi ci jàmm? J'espère que tu vas bien. Mia mu ngi mel ni dafa mer. Et puis xanaa danga bëgg ci indi xaalis. Laal ko Tap Tap Send.
Tap Tap Send, yow mi nekk ci diaspora bi, mën nga yónnee xaalis Sénégal ci lu gaaw, jaarale ko ci Wave, Orange Money wala Wizall.
Nañ ñaan rek. Ah, t'inquiète pas. Ah, imagine lan laa jot nii, message Salif moo yónnee message Tap Tap Send laa jot léegi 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 sama téléphone. Waaye nag Salif, c'est le meilleur. Ndekete yow waa ma dus naa de jànka moo gàcce daf ma sentir Tap Tap Send tamit ah.
Tap Tap Send, yónnee lu bëri ci lu yomb.
Mbokki internet yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaaraat. Gis ngeen nag tey, comme ni ma leen ko waxee, ñaari ndaanaan yi ma toogal tey, analyse à deux laa am diggante Prince ak ki nga xamante ni moo di Lac de Guiers. Damay xool nag Père Khadim ak Père Mbaye Ngoné, kan moo ci dàq analyse combat. Es bi nag ci Père Mbaye Ngoné lay commencé. Père, maa ngi lay nuyu, di la ziar.
Fama, encore rebonjour. Rebonjour, maa ngi
Père, dañoo jëm ci le 14. Alburax moo ñu fa woo, mu dox ci diggante Prince ak ki nga xamante ni moo di Lac de Guiers. Mën naa ne l'expérience face à la jeunesse la. Lac de Guiers nekk mag di jàkkaarloog Prince nekk xale bu ndaw. Père, combat boobu laa bëgg nga analyser ma ko.
Jërëjëf Fama, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokk internet yi, di leen xamal ne différence d'âge dafa am bu rëy a rëy rëy rëy. Ñaari génération bokkuñu, diamétralement opposé. Ki gën a tuuti, gën a audacieux, 2024 la commencé bëri.
Muy Prince.
Waaw, 2024.
22, 22.
2000 2022, hein, 2022, oui.
22. Hey.
2022, ça fait combien d'années encore, 2022?
4 ans.
Ah, ba 4 ans. Ba 4 ans. Kii 2006 mi ngi ko fekk ci claf. 2006 ca clafu Gaston ba. Bul fàtte.
Yàgg na.
Ba muy daan Yékini Junior.
Waaw, di ak ay.
Ak Tapha Tine ca claf ba.
Bac Seras ci lañ bokkoon.
Ñoom ñëpp ci nanu woon. Ñoom ñëpp ci nanu woon. Mu bëri fi ak nees, xeex ak moom, gaañ ko ci bopp. Ah, daw jël tànk bi. Bëri fi ay combat yu doy waar. Combat yoo xam ne soo ko dee xool combat yooyu, loolu bu ko kenn xoolati foofu, mënatul loolu. Mënatu ko, amatul rigueur bi, amatul hargne bi, amatul assouplissement bi. Ndax quand même il a pris du poids. Kii doon xale bu ndaw bi soog a ñëw. 2022 mu dugg ko ci làmb. Premier combat am nekk défaite. Premier combat bi mu njëkkee dugg ci làmb, défaite la. Booy balaa fàtte ndax mbër yu ndaw yi xaw ma leen. Muy raam di raam ba egsi ñu taxaw Lac de Guiers. Su fekkente ne am na fulla, ndax charge bi yëpp ci kawam la nekk. Charge bi yëpp ci kawam la nekk. Lii Ada Fass tante attanu ko. Billahi, barke borom Tuubaa, su ko Prince tante da koy daan jël bu rëy.
Ah.
Waaw, li Ada Fass attanu ko.
Waaw, nee nañ doole la fa manqué Ada Fass.
Doole moo fa manqué, mais la mu Ada Fass a mën a bëre.
Ah.
La mu bëre moo rafet, moo wér, moo assuré. Moom la def Eumeu Sène mu dem. Waa Eumeu mënutoon a toog. Mënul résister loolu. Kenn poids moo ko fa ba, mais demoon na. Su xeexee ak Prince, indi lii booy ñang indi woon contre Reug Reug. Doon koy dóor mu wàcc.
Te ñu bëri naan xeex mooy avantage Lac de Guiers ci combat bi.
Dama ne su yaatalee boppam, xeex mooy avantage am, mais nan lay xeexee? Xeex bi xeexul pour jéem a dóor mu daanu.
Ah.
Day xeex pour am ouverture, pour Prince ubbeeku mu jàpp ko. Su ko jàppee, su ko takkee, mën na faa am lu ne. Mais lii ma lay wax, su yaatalee boppam Prince di ko bàyyi muy yëndu, di génn, di léewtoo, di yëkkati loxo, di wàcc. Ah, mënuma ko wax, bugguma ko wax, ñëpp nee naan Prince ëpp doole.
Ah.
Waaye Lac day wax dëgg Yàlla, Lac day li war a nekk ci moom, su nekkee ci moom day waaxu jàpp daan.
Père, yow loo gis? Gis nga ñaari shooting yëpp de.
Yii non, déedéet.
Mënoo cee Mënoo cee
Déedéet, déedéet, non, déedéet. Déedéet, déedéet, du ma wax, du ma wax, je suis mal placé.
Mais père, su ma la joxoon tey ne la Père Mbaye Ngoné indil ma Lac de Guiers mu war a jàkkaarloog Prince, lan nga koy conseillé?
Moom lu ma koy conseillé.
Waaw.
Na xool bu baax li muy def.
Moom la
Na mel ne mët sa mën a bëre.
Ah.
Na ko surveiller de près, su ko yaatalee ci boppam Prince daan ko. Prince sax mën na koo dóor mu wàcc.
Ah.
Barke borom Tuubaa, Prince mën na koo dóor.
Lu kenn mës ta def Lac de Guiers, père.
Ah, yow tam rallonge baa ko ko may.
Waaw.
Rallonge ba moo ko ko may. Na xam na muy xeex ak moom de, ay dóor arrêt di génn ak di miim ak yooyu, mën na ne xës arrêt, nu dajeeg moom. Nu dajeeg moom.
Te Prince néewul doole de. Macha Allah, yàlla na ko Yàlla la fa cat. Soo xoolee biceps bi ak bras bi ak avant bras, xam ne liggéey na, liggéey na de. Te day xeex si, waaw, day xeex si, day xeex si. Xeexay avantage am. Xeex bay mën a jaxase Lac de Guiers.
Waaw.
Xeex bee ko mën a jaxase.
Mais père, nee nañ foorul ci xeex de moom Prince.
Kan?
Prince.
Waaw, la mu indi ci Mor Kankang la.
Waaw, nit ñi gëmuñ ko.
La mu xeex ak Mor Kankang, mais diggante bi dinañ jubbante ay loxoom. Saa kees am na lu mu ko waxoon, waaye ba mu taxawee ak Modou Lo doon xeexe ba kenn ku nekk tëdd wala ba kenn tëdd, loolu du dara. Facile à rectifier. Xeex nag ndono lay doon comme kii. Kii da ko judduwaale. Daan xeex ci tabax yi, daan xeex poste, daan xeex ci mbaal mi, daan xeex ci mbedd yi. Dem na ba finalement, bon, c'est un bon boxeur, un bon bagarreur aguerri. Kooku da nga koy judduwaale, mais tamit soo ko jàngee mën ko, soo ko jàngee mën ko. Mais daal, na Lac de Guiers tey tiit naa lool. Lac de Guiers, soo yaatalee Prince ci sa bopp di ko seetaan muy def jeu, billahi wallahi du baax ci yow, man maa la wax.
Mais père, su ma nee woon indil ma Prince mu war a jàkkaarloo Lac de Guiers, looy conseil Prince?
Prince ma audace la indi, nee na ko yow toppatoo ma dara, damay ñëw jàpp la daan la, loolu la ko wax.
Mais bu Lac de Guiers bëggul bëri nag, nu mu ci mën?
Oh, dañ ko yuuxoo. Kooku bee boo na tekki ngembam. Match nul su ko sampee, kooku na tekki ngembam. Su match nul day tekki ngembam. Su daanoo day tekki ngembam.
Lu tax?
Moo gën nga kan lay bëree la ti? Ah, du bëre combat royal.
Waaw.
Du ko bëri.
Non, non, Sa Thiès duñ bëre.
Déedéet. Waaw, du bëre combat royal mukk, am xelam nekku ci. Waaye nag su defee exploit, mën na am plus de 150 millions. Ja su daanee Prince, xam nga fa mu jubal.
Franc.
Franc, waaw.
Eh, Père, Franc nga koy xaar.
Fa muy jubal xam nga ko. Kenn du dox di gëm ak moom. Te su fa laajee 150 millions am ko.
Ah.
Waaw, kii Yow soo ñàkkee lii tey, lii soo ko ñàkkee yow, soo dof dof loo ñàkk lii di seetaan Prince ba mu yéeg sa kaw.
Ba kay mi ngi taxaw.
Yow yaa xam, man duma la digal dara. Waaw, duma la digal dara. Bàyyi ma dem faama.
Ma ñëw ci Père Khadim nag.
Waaw, te li Li, waaw.
Père Khadim. Ko waxal.
Li père wax rek laay wax. Prince su ñëwee indi sañ-sañ ci combat bi, mën na am lu ne.
Lu ko neex lay am.
Waaw.
Ah.
Waaw, su
Mais Lac de Guiers tamit bu nangoo sañ-sañ boobu, ñàkk combat bi. Il faut que mu contre, teel a contre booy bi, mu dox ci maayinam moom. Bu arbitre ne fër, mu am lu mu nappe booy bi. Mais tey laay xam ndax Prince am na encadrement wala amul encadrement ci combat.
Lan lañ koy digal?
Waaw, lan lañ koy digal ci luur yu mel nii? Ndax combat bi, gën a bëgg combat bi rek moo la ci génne. Gën a bëgg combat bi, pied sur pied, pied sur pied ba keroog làmb ji jeex. Noonu la Prince war a bëree. Bakkanam ginnaaw raay la koy bàyyi. Ndax bi mooy combat baccalauréat pour Prince.
Ah, bi la war a jàllee.
Waaw, ndax moo ëpp relance. Man de bu ma ko yóbbuwoon ci sama mental. Ah, Prince boo ko xoolee comportement mën na la nax. Ndax suy wax ak ni muy waxee am yambar nga koy teg, mais bu duggee ci biir géew du yambar de.
Mais Père Khadim, su ma nee woon Père Khadim indi ma Lac de Guiers mu war a jàkkaarloo Prince, loo koy conseil?
Bu arbitre ne fër, dagg jéngi taxaw, man la ko napp booy bi pour booy bi bañ a indi rythme bi nga xamante ni arrangé wu ma. Ndax xale la, am na rythme boo xam bu ko indee mën na laa jaxase, te bu la jàppee peut-être manque de résistance tuuti mën na fa am. Du ñàkk doole sax, du ñàkk kattan, mais ñàkk de résistance moo fay am. Ndax résistance bi Prince bi mën a am, bi nekk ci Prince mënul nekk ci Lac de Guiers bu ñu waxante dëgg. Ak lu mu entraîné entraîné, résistance bi mën a nekk ci Prince mënul nekk ci Lac de Guiers. Moo tax combat gladiateur la boo xamante ni ñëpp nag ci Prince la ñuy gën a gisee, ndax moo ëpp relance. Te nag li tax mu ëpp relance mooy sañ-sañ bi. Bu arbitre ne fër na dëgg tànkam, dox ci Lac de Guiers, xeex ak moom, yan ko lu ko kenn mës a yan. Su ko defee mën na am combat, waaye bu ñëwee di benn bennal, combat bi mën naa dóor mu daanu sax mën na ci am. Waaye nag am na loo xam ne bu ñu fi eggee match nul ngay gën a yaakaar. Te loolu nag mu am nag baaxul ci Prince, mais baaxul tamit ci Lac de Guiers.
Mais Père Khadim, man la indil ma Prince mu war a jàkkaarloo Lac de Guiers.
Waaw, bu ma ko indee, xam nga combat bi dafa nekk combat boo xamante ni combat tension la boo xamante ni combat gladiateur la boo xamante ni ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk am na fu am. Prince Maram Naar sama xarit la, Lac de Guiers sama xarit la, mais tey su may doon Prince pour mu jàkkaarloo Lac de Guiers, même bu tuusee ba pare dama koy dugal ci biir combat bi.
Ah.
Waaw.
Luy loolu, Père Khadim?
Bu tuusee ba pare dama koy ñaax ci biir combat bi, di ko xooloo public am.
Pour mu xam ñi ko topp.
Mu xam ñi la topp tey, mu xam bis bi lim la jaral ak bis bi li mu war ak li ci war tey. Amul yànne, amul samba yànne gaan jaay mbëroo, déedéet, ak rek lépp nag ak calcul ak fausé. Yow xam nga nit ki pour nga fausé sa nit, boo ko yenee lu mu attanul rek foo jaar mu bàyyi. Nit boo ko yenee lu mu attanul foo jaar mu bàyyi. Mais loolu nag li koy may détermination moo la koy may Prince. Waaye Lac de Guiers nag, nag bu mag la, du yàq mbopp de. Moom faalewul ku ko yuuxu, faalewul ku ko wu. faalewul ku ko nangam.
Waaw, surtout
Faalewul dara. Yooyu nag yi nag balaa nga faa làmb ja àgg nag, yow yaa war a am li nga bëgg. Mais ñu ngi jëm ci journée bu neex boo xamante ni Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Mais combat bu neex la.
Mama Lamine da ciy jàkkaarloo Cheikh Super Jamono.
Kan ci?
Mama Lamine.
Waaw, Mama Lamine, waaw, c'est un grand champion.
Ndiaga Doole ak Lay Pythagore.
Laye Pythagore, waaw, di ñaanal Laye Pythagore, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy ci barke Modou Lo. Laye Pythagore, waaw, Waaw, Laye Pythagore.
Père Khadim. Es bi nag yaa ngi Père Mbaye Ngoné laay xool commentaire yi, yéenay xool ñoom ñaar kan moo ci dàq analyse. Gis ngeen Père Khadim lim analyse, gis ngeen Père Mbaye Ngoné lim analyse.
Seytaane nga faama, faama seytaane nga faama, faama yow lii lu ci laaj ay commentaire, lu ci faama yow seytaane gi nga nekk yow dëkk bi ba xam ne seytaane nga faama, lii lan la yow mayal sa bopp jàmm, yow seytaane nga, loo ci laaj ay commentaire ay nangam ak ay analyse, yow may nañ la buzz, yow ñu ngi lay may buzz, ah tay da ngaa xaw a xew yi de. Waaw waaw, xam nga ah ñu ngi lay dimbale di la dimbale ngay jéem a jaxase ay nit.
Non, tey kay duma liggéey moom parce que am naa lii moom. Tey moom duma jëli kenn.
Ah waaw, suñu secret bi waaw, dama lay ñaan rek rattax la nga ba mel ni laa lay def suñu programme bi am suba.
Non, ma jax ma bëgg ngeen jubóo gën a nekk ci jàmm rek. Ah
Dimbale ñu rek ba faama bu ko TikTok bu ko def dara.
non, duma wax kenn.
Waaw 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 waaw, dama la ko ñaan noppil ne pat, xam naa la laa lay mbéb nga yor, seytaane nga, boo koy génne doo ko tey.
Tey kay moom est-ce que laa maye.
Waaw, te ba pare yaa ngi njool bu Sonko, ñun xam nañ lépp, yéen ñaar da ngeen di génn, yéen ñaar da ngeen di génn.
Père, waaw, waxal ak moom, man fee la ma dab ca may ga ba ne dama bett.
Yaa njool bu Sonko, yéen ñaar. Ah waaw, suñu secret bi waaw, dama lay ñaan rek rattax la nga ba mel ni laa lay def suñu programme bi am suba.
Non, ma jax ma bëgg ngeen jubóo gën a nekk ci jàmm rek. Ah
Dimbale ñu rek ba faama bu ko TikTok bu ko def dara.
non, duma wax kenn.
Waaw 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 waaw, dama la ko ñaan noppil ne pat, xam naa la laa lay mbéb nga yor, seytaane nga, boo koy génne doo ko tey.
Tey kay moom est-ce que laa maye.
Waaw, te ba pare yaa ngi njool bu Sonko, ñun xam nañ lépp, yéen ñaar da ngeen di génn, yéen ñaar da ngeen di génn.
Père, waaw, waxal ak moom, man fee la ma dab ca may ga ba ne dama bett.
Yaa njool bu Sonko, yéen ñaar yam da ngeen di génn ba pare di naan banaana laa jënd yow ci may bi, yéen a àndoon, yéen a àndoon yaa njool bu Sonko, xam naa lépp, man ngeen di tuur lu ndëm naan doomu Xaadim Njaay la ak doomu nangam, ah fekk yow njool bu Sonko da lay doxaan ba pare naan da ngeen àndoon moo lu banaana bi muy banaana lu ci banaana lu ci nit di jënd.
Ma ne dañoo tasante rek mu ne ma jóge ci may ga bi muy taal téléphone am ne damaa romb ak ay fan.
Faama nag yow faama musuma laa ba ma la xamee ba léegi musuma laa gis ci fast food may ga rek, may ga yëpp raasaatu ko may ga ci dañ may romb sax dama laaj faama, billahi may gay koñ bi yëpp heure bu may ga bi romb ana Karim Karim ana faama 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 brochette ngi nii, yow brochette yow di nga mës a lekk ba lekk brochette muus.
Allô copine, comment tu vas? Maa la raw, maa ngi nii rek. Ça se passe bien? Salif moo ngi nii rek, temps yi talul dara ak entraînement yu metti. Talul sax toppatoo ma, toppatoo xale yi, talul dara dara dara. Xam naa li muy waajal rek, waaye ñaanal ma copine.
Ça naka la, yaa ngi ci jàmm? J'espère que tu vas bien. Mia mu ngi mel ni dafa mer ah. Et puis xanaa danga bëgg ci indi xaalis. Laal ko Tap Tap Send.
Tap Tap Send, yow mi nekk ci diaspora bi, mën nga yónnee xaalis Sénégal ci lu gaaw, jaarale ko ci Wave, Orange Money wala Wizall.
Nañ ñaan rek ah. T'inquiète pas. Ah. Imagine lan laa jot nii. Message Salif moo yónnee message Tap Tap Send laa jot léegi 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 sama téléphone. Waaye nag Salif c'est le meilleur ndekete yow waa ma dus naa de jànka moo gàcce daf ma sentir Tap Tap Send tamit ah.
Tap Tap Send, yónnee lu bari ci lu yomb.